بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi di risalat al imam Ibn Abi Zayd al-Qayrawaani rahimahullahu taala. Gannaaw ba ñu jeexalee buntu bi aju ci koor, mu toftal ci baabun fil i'tikaaf. Baabun fil i'tikaaf, buntu bi wax ci lii ñu tuddee al i'tikaaf, te ñu xamle ko woon démb, te mooy lëlu ak sax ci néeg Yàlla yi subhanahu wa taala ngir jaamu Yàlla. Loolu mooy al i'tikaaf. Boroom téere yi aadawoo toftal ko ci buntu koor, ndax sunna la, lu ñu sopp la. Dina ñëw insha allahu taala ci waxam, maanaam lu ñu sopp la ci weeru koor. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan ko def ci weeru koor wu ne, ba weeru koor wi nga xam ne li génnee àddina moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, itikaaf na ci 20 fan yoo xam ne génnul jàkkaam ja sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ba tax mu nekk mbir moo xam ne lu am solo la ci jullit bi, mu am ci at mi ay fan yoo xam ne daf ci wéet ak boppam, wéet seeg jaamu Boroom tabaraka wa taala, maanaam mu jagleel ay waxtoom yépp ci jublu ci Borom bi tabaraka wa taala, ci di ko jaamu ak di ko tudd, di ko ñaan. Loolu lu ama am solo la ci dundu jullit bi, balaa mu nekk koo xam ne dundam yépp maanaam da ko jël rek jagleel ko kurti kurti àddina, dem beeg ñëw bi, maanaam néew na lu muy jël ci ay waxtoom, lu muy wéet ak boppam tabarak, di xalaat ci Borom bi tabaraka wa taala, di dellu ci Borom bi tabaraka wa taala. Ñu xam ne it, maanaam ñu gis ne it nekk na loo xam ne sunna su tumuranke la ci yenn barab yi. Maanaam lii di al i'tikaaf sunna su tumuranke la ci yenn barab yi, ba ni ko Borom di waxee ci jamono ji, mën ngaa dem sax ci ay dëkk yu limu duñ ko sax xam, wala bu ko fa amee ku ko fa xam, mbaa ko fay def kenn lay nekk bala ñaar. Loolu daf bokk ci xurbati diin, maanaam ci tumuranke gu diine tumuranke. Am na nag réew yoo xam ne xamees na ko fa, nit ñaa ngi say góorgóorlu ba léegi diine des fa di dëgër, sunna des fa di dëgër. Nga gis saa su jotee nit ñi jëkkante ngir rek ku nekk di wut jumaa joo dem, rawatina ñaari jumaa yu mag yi di jàkk Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Kaaba ga, fees dell foofa, dara yëkkatiwu leen lu dul i'tikaaf. Kon ñu xam ne sunna la, te it mooy wéet gi nga xam ne jaam bi da koy wéet ak Boroom tabaraka wa taala, te ñu yoonal ko, ñu tuddee xalwa shar'iyya, léegi mënees na koo wax, wuuteeg alxalawaat almubtadaa, maanaam xalwa yi nga xam ne ñoom dañ leen a sos, bidaa la. Am nañ ko waxee saa su ne, saa su lislaam digle mbir mbaa Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale mbir, Dangay gis seytaane sa weneen côté wa. Ci beneen côté bi mu rëdd fa moom mbiram li ñuy tuddee xalwa. Nag ne nit ki dafa dugg xalwa. Ah, loolu ay bidaa la, amul ci diine. Maanaam dugg xalwa, maanaam nga nekk fii dugg ci ab néeg, kenn mënu laa gis, doo julli ji sa mbooloo ma ngay góor, doo julli ji jumaa. Bañ nañ ko ba itikaaf gii dañ naan la sax ci jàkk nga ko war a defee. Bu dee ajjuma da saa bokk, ci jumaa nga ko war a defee. Ba ngay jullee doog jumaa nit ñi, ngay jullee farata ci mbooloo mi. Wéet bi, wéet booba moom la sharia yoonal, maanaam nit ki di wéet ak boromam ci néegu Yàlla yi, du ci pantere ne mbaa ab foo xam ne kenn xamul fan la nga nekk fa ñu naan dafa dugg xalwa. Loola xalwa mubtadaa la, maanaam ab wéetaay boo xam ne bidaa la ci diine, amul woon. Wéetaay bu nit ki di wéet ak boroom tabaraka wa taala ngir jaamu ko ak def fa ay jaamu Yàlla te du fa dafa def lenn loo xam ne yoonaluñ ko ci diine, mooy al i'tikaaf, te ci jàkka lañ koy defee. Moo tax Ibn Abi Zayd Alqayrawaani rahimahullahu taala ne fii wal i'tikaafu min nawafil alxayr. Lii di al i'tikaaf kon ci naafila yi yiw yi la bokk, maanaam sunna la, ci naafila yi la bokk, sunna la, daf see war a xër. Mu daldi koy xamle mu ne wal ukuufu al mulaazama. I'tikaaf baat ba ñu ngi ko jëlee ci akafa yaakufu ukufan. Akafa mooy verbe bi ci arab, akafa mooy sax na ci barab, sax fa. Yaakufu ala qawmin yaakufuuna ala asnaam, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala indee ci alquran baat booba, yaakufuuna ala asnaamin lahum, ak aakifiina. Yàlla wax na ko ci alquran ci ñu niti Muusa ya ba ñu dogoo ne ñoom dañuy sax ci barab ba di jaamu seen nag woowa nga xam ne wutal nañ leen ko. Kon loolu mooy baat bi, foofu lañ ko jëlee. Moo tax mu ne al ukuufu, baatub i'tikaaf mooy al mulaazama, mooy sax ci barab, sax ci barab. Bu dee nag shar'an, maanaam ci wàllu diine, liñ ci jublu mooy kon sax ci barab ci nga, maanaam ci jàkka, ci néegu Yàlla yi, ci yéene jaamu Yàlla, sax fa ànd seeg yéene jaamu Yàlla. Ndax nit mën naa ñëw ci jàkka ji sax fi yàgg fi lool, fekk yéene wala itikaaf, dafa yéene daal moom bëgg na fu mu fanaan, amul fu mu fanaan, di fanaan ci jàkka ji, di fi def léppam, du fi génn. Kooka ndax dafay am yool bi itikaaf? Déedéet. Faw nit ki yéene ko ne man dey maanaam jàkka ji ma nekk te fas yéene wu ma fee génn, dara bàyyiwu ma fi lu dul jaamu Yàlla subhanahu wa taala ci julli ak njàngum alquran ak di ko ñaan moom Yàlla subhanahu wa taala ak di def mboolem jaamu Yàlla yi ñu yoonal ci jàkka ja. Yéene boobu nag ci xol lay nekk, dafay fas ci xolam. Gannaaw gi borom téere bi teg ci meneen masala ci bam ne wala i'tikaafa illa bi siyaam, maanaam mënee suta def li ñuy tuddee al i'tikaaf lu dul mu ànd ak koor. Mënee suta def al i'tikaaf lu dul mu ànd ak koor. Loolu masala moo xam ne ci téere bi Umda démb waxoon nañ ci wax li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi mooy axankañ mën naa nekk, waaye comme téere bi téere ngir la, dafa tënk ci ngir imam Malik rahimahullahu taala. Al imam Malik rahimahullahu taala dafa bokk ci ñi jëm ci ne ñi tànn ne itikaaf mëne su ko def lu dul ci koor, waaye yeneeni ngir ak yeneeni boroom xam-xam jëm nañ ci ne mënees na itikaaf ci Ci lu dul koor. Te ña nga sukkandiku ci xadis bañ leen waxoon démb, Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu, bi mu ñëwee ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom day daa nidiroon ci jamonoy ceddo ne dina i'tikaaf genn guddi ca Kaaba ga. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal nga def sa nidir booba, fa awfi bi nadrik. Te ñu ne guddi la nidir ne dina si i'tikaaf, te guddi du jamonoy koor, guddi kenn du si woor, te nee na ko demal nga def si i'tikaaf booba. Ñu jëlee ci ne kon manees naa i'tikaaf ci lu dul koor. Mu teg ci mu ne wala yakunu illa mutataabi'an. I'tikaaf du nekk lu dul loo xam ne danga koy toftale, mu nam ay fan la yoo xam ne danga koy toftale, doo dagg diggante bi. Maanaam nit ki du dugg ci i'tikaaf, mu naroon i'tikaaf 10 fan, ñëw def 2 fan, dem ba mu neex ko mu ñëwaat def yeneen 2 fan wala 3 fan, génnaat dem ba mu neex ko mu ñëw. Déedéet, nee na loolu mënta nekk. 10 fan yooya danga koy toftale, taqale ko ba mu mat sëkk, doo génn. Wala yakunu illa fi lmasajid, mooy lañ leen waxoon sànq. I'tikaaf du nekk lu dul ci jàkka, maanaam ma ne su ko def lu dul ci jàkka. Nit bu ne woon man day dégg naa li ngeen wax ci i'tikaaf day am na solo, waaye ci kër gi laa ko bëgg a defee, bëgg daal tànn fii benn néeg boo xam ne fa laay wéet di jàng alquran, di julli, di jaamu Yàlla, ndax loolu mën naa nekk. Nanga ko déedéet, al i'tikaaf ci jàkka rek lay nekk, jàkka ji ñuy jullee mbooloo. Bu dee góor, bu dee koo xam ne julli mbooloo war na ko, jàkka ji ñuy jullee mbooloo lay nekk. Bu dee fan ya muy i'tikaaf aljuma da see bokk, borom xam-xam dañ ci teg ne mu nekk ci juma, mu nekk ci juma foo xam dañ fay jullee juma, foofu lañ mën a i'tikaaf. Mu ne wala yakunu illa fi lmasajid kama qaala Allahu subhanahu. Mu ne lan moo tax mu ne i'tikaaf mënta nekk lu dul ci jàkka yi? Mu ne comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee sa laaya ja, mu junju laaya ja, maanaam pour wax la ne borom bi tabaraka wa taala bi muy tudd i'tikaaf, bi muy wax i'tikaaf ci téere bi, dane i'tikaaf ju ñuy def ci jàkka yi, wa antum aakifuuna fil masajid. Loolu la borom bi tabaraka wa taala, wa antum aakifuuna fil masajid, bi mu teree ñu jaxasoo jigéen ñi bu fekkee dañoo nekk ci i'tikaaf, mu ne fekk yéen a ngay i'tikaaf sa jàkka ya. Mu ne ñu jëlee ci ne ko ne i'tikaaf du nekk ci lu dul ci jàkk, kenn du i'tikaaf feneen fu dul jàkk. Mu teg ci meneen masala, mu ne fa in kaana baladun fihi aljumuatu fala yakunu illa fi ljaami. Dama waxoon léegi, mu ne yow mi i'tikaaf, bu dee ci ak teew nga koy defee, ci ab dëkk nga koy defee, dëkk booba juma war na leen, waroo yow it juma war la, yow mi i'tikaaf waroo i'tikaaf lu dul ci juma, foo xam ne dañ fay jullee juma, foofu nga war i'tikaaf. Lu tax? Ndax dañuy bañ nga dem ci jàkka joo xam ne duñ fa jullee juma, nga ne danga fay i'tikaaf te aljuma war la, bu aljuma jotee nga war faa génn dem di julli ji juma feneen. Te i'tikaaf mooy nga sax foofu doo fa génn. Dafay am contradictoire ci wàllu woowu, moo tax dañ naan la demal sa juma ja benn yoon nga xam doo génn, bu aljuma jotee fala lay fekk nga julli juma. Mu ne illa an yandura ayaaman la taxudu fiha aljumua, lu dul mu nidira i'tikaaf ay fan yoo xam ne aljuma bokk ci, maanaam fan ya mu nidir ne moom lay i'tikaaf aljuma bokk ci, boobaa du wareef mu defee ko ci juma. Bu ko defee ci jàkka joo xam ne desu fa julli juma mën naa nekk, ndax aljuma bokk ci. Bu tënk ko nag ci nidir, ndax dina ñëw ba léegi moom Ibn Abi Zayd al-Qayrawani rahimahullahu taala ci ngiru al-imam Malik rahimahullah dañoo jëm ci ne itikaaf du néew 10 fan, du néew 10 fan, lu dul lu nit ki nidir. Comme du néew 10 fan nag ci ñoom, faw aljuma de ci bokk, ndax wax na la ci kaw ne faw tamit mu nekk mutataabi, loo xam ne dafay toppante fan yi boo koy lim dafay toppante, mënu itikaaf 5 fan noppalu wala dem ñëwaat defaat yeneen juróom, déedéet. Nee na wala yakunu illa mutataabi'an, danga koy toftale fan yooya dafay taqaloo. Comme 10 fan rek la mën a nekk ci ñoom te faw mu taqaloo, kon aljuma faw mu bokk ci, ndax mënoo wàññi 10 fan yu toftaloo te doo si boole aljuma, mënta nekk. Moo tax fii mu tënkal la ko nekkoon lu dul ci nidir. Nit ki moom bu nidiroon itikaaf benn fan loolu da koy war, bu nidiroon itikaaf 3 fan da koy war, bu nidiroon itikaaf 5 fan, 6 fan da koy war, bu sa aljuma bokkul. Kon nee na mën na koo def ci jàkka joo xam ne duñ fa jullee juma, waaye loolu dina ñëw ci kanam insha Allah ci leeral ne li gën a wér mooy ne itikaaf mënees na nekk ci teel bal bi rek ñu nol nopp, mënees na koo def moom itikaaf ci lu gën a néew 10 fan. Moo tax masala moom la sa teg ci bam ne wa aqallu ma huwa ahabbu ilayna min al-i'tikaafi 10 ayyaam, wa aqallu ma huwa ahabbu ilayna min al-i'tikaafi 10 ayyaam. Nee na li gën a néew, li gën a néew maanaam minimum li ñu sopp ne moom nga mën a i'tikaaf ci ay fan mooy 10 fan. Bàyyil xel la mi ngi wax moom ci ngiru al imam Malik rahimahullahu taala, li gën a néew ne ñoom loolu la ñu tànn ne moom la ñu sopp ci nga i'tikaaf ko mooy 10 fan. Maanaam nit ki mënta i'tikaaf 9 jours ci ñoom, sopp ñu ko, minimum 10 jours. Loola ñu ngi sa tegtaloo xadiisu ya Aïcha radiyallahu taala anha ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana ya'takifu al-ashra al-awaaxir min Ramadan. Yonent bi sallallahu dafa baaxoo woon, dafa saxoo woon di i'tikaaf, di sax ci jàkka ja 10 fan yi mujj ci weeru koor saa su ne. Ñu ne comme 10 fan la daan def saa su ne, 10 fan lañu sopp. Amul lool jële, maanaam jëlewuñu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu gën a néew 10 fan. Bal même bu dul sax 10 fan yi mujj ba mu njëkki i'tikaaf, 10 fan yi digg doomu muy di si digg nekk ci digg weeru koor, jàppoon ne ci la laylatul qadr nekk. Borom bi tabaraka wa taala xamal ko ne guddig laylatul qadr ma mi ngi ci sa kanam, ñëwagul, maanaam mi ngi ci 10 fan yi mujj yi, mu enchaîné daal di si dolli yeneen 10 fan yi, muy 20 fan yu mu i'tikaaf. Kon ñoom ci loola lépp lañ jëlee ne mënee suta nekk lu gën a néew 10 fan. Waaye boroom xam-xam yi tànn ci ne la mën naa nekk nga i'tikaaf lu gën a néew 10 fan, bal 3 fan mën nga ko i'tikaaf, wala sax benn fan. Ña nga sukkandiku ci xadiisu Umar bi ma la wax sànq, Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhu, bi mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Dama nidiroona i'tikaaf ci jamonoy ceddo genn guddi, ci beneen riwaaya benn journée, fil masjid al haram, ca Kaaba ga. Yonent bi sallallahu ne ko demal nga mottali ji sa nidir booba. Ñu ne comme Omar benn guddi la nidiroon ba benn journée, kon mënees na i'tikaaf benn fan la benn guddi. Waaye ñoom almalikiya fii nii dañ lay tontu foofa ne la loola nidir la, nidir moom loo sa def rek dalay war. Waaye ñoom li ñuy wax fii mooy lu dul nidir, nit ki volonté wu rek bëgg i'tikaaf, kooka lañ naan li ñu sopp ci yow minimum 10 fan la. Waaye la nga xam ne sunu boroom xam-xam yu mag yi jamono ji tarjeex nañ ko, tànn nañ ko ci xilaaf booba, ci wuute booba, mooy ne mën naa nekk nit ki mën naa i'tikaaf lu gën a néew 10 fan. Wallahu taala a'lam. Mu ne wa man nadara i'tikaafa yawmin fa akthara lazimahu. Li ñu waxoon léegi daal di ñëw, bam la ne 10 fan la ñu sopp, waaye képp ku nidir ne dina i'tikaaf benn fan, benn rek, kooku da koy war. Mu ne wa in nadara laylatan lazimahu yawmun wa layla. Bu dee genn guddi la nidira i'tikaaf nag, dañ naan ko genn guddi kenn du ko i'tikaaf. Lan moo tax ñoom ñu ne genn guddi kenn du ko i'tikaaf? Ndax weesu na sànq wax na la ne mënoo i'tikaaf lu ci koor, force danga si boole bëccëg bi. Kon da ngay jël ab journée boo xam ne danga koy woor, nga i'tikaaf guddi ga jiital ko, ndax guddi mooy jiitu ci lislaam, nga xëy daal di woor i'tikaaf journée ba encore. Kon ñoom duñ la may ngay i'tikaaf genn guddi kese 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 xëy dem sa yoon, déedéet. Dañ naan la comme da nga nisir i'tikaaf genn guddi, ñëwal. Léegi nooy def? Da ngay daal di ñëw bu jant bi, balaa jant bee soo, commencé sa i'tikaaf. Bu jant bi sooyee na la fekk si biir jàkka ji. Guddi googa nga i'tikaaf ko, xëy woor, i'tikaaf journée ba. Bu jant bi sooyee nga dem sa yoon, boo ndogoo nga dem sa yoon. Ci ngirug imam Malik rahimahullahu taala noonu lay demee. Mu ne wa man aftara fihi mutaammidan falyabtadi i'tikaafahu. Loola di fekki farataal gi ñu farataal koor ci i'tikaaf. Ñoom ne képp ku doon i'tikaaf ba sa biir i'tikaaf ga nga dog sa koor, nga dog ko, da ngay commencé waat à zéro sa i'tikaaf boobu. Maanaam waxoon nañ ne ñoom 10 jours mooy minimum ci loo mën a i'tikaaf. Nit ñëw tàmbali i'tikaafam, ñaari fan ñett di i'tikaaf di woor, ci ñetteelu fan ba wala ñeenteelu fan ba mu xëy dog, moo neex mu dog, te mi ngi ci i'tikaaf. Kooku dañ naan ko delluwaat nga à zéro léegi. Léegi delluwaatal zéro, nga yéenewaat i'tikaaf, tàmbaliwaat, ndax dog nga sa koor gi. Te koor ak ñoom koor ak i'tikaaf li ñuy tuddee mutalazimaani, benn du dem bàyyi moroom. Comme da ngaa i'tikaaf da ngay woor, boo dogee sa i'tikaaf dog na. Loolu la wax fii, mu ne wa man aftara fiihi mutaammidan, ku si dog te tay ko ci biir i'tikaaf, ku si dog te tay ko, fal yabtadi i'tikaafahu, na tàmbaliwaat i'tikaafam. Waaye waxoon nañ la ci kaw li boroom xam-xam yi tànn ne i'tikaaf mënees naa nekk te du si koor, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam i'tikaaf mës na koo raw ci weeru koor, mu fay ko ci Shawwal, ci weeru kori ci la ko fay, te amul luy tegtale ne da daan woor fan yooya, amuñu tegtal bi wane ne daan woor fan yooya. Kon i'tikaaf ak koor mënees na koo tàqali, nit ko mën naa i'tikaaf fekk wóorul. Mu ne wa kadhalika man jaamaa fihi laylan aw nahaaran naasiyan aw mutaammidan.
Mu tuxu nag ci meneen masala moo xam ne moom wuute amu si, te loolu moom day yàq i'tikaaf, te mooy nee na ki si sëy ak soxnaam, moo xam bëccëg la ko def wala guddi, moo xam moo ko tey wala daa fàtte, moo si yem. Bu si tàbbee loolu, bu si tàbbee i'tikaaf ga yàqu na. Borom bi tabaraka wa taala ci laaya jiñ leen junjoon sànq bi waxee ne kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu alabyadu min alxayti alaswadi min alfajr thumma atimu siyama ila alleyl. Foofa dafa wax ne wala tubashiruhunna wa antum aakifuuna fi lmasajid, bu leen jonjoo ak soxna yi fekk yéen a ngi itikaaf sa jàkka ja wala si jàkka yi, bu leen jonjoo ak soxna yi. Am ci mufassiruun yi ñu ko firee ne mooy nikah ci jëmmi boppam, maanaam rapport sexuel, sëy ak ñoom day yàq itikaaf. Am ñu ne ñaar yépp lañu tere, mubashara bi nga xam ne jonjoo ñaari yaram la yu yeggul sax ci rapport, dañ ko tere ci itikaaf, bële moom waxaale wuñ, maanaam boo yeggee nag ci sëy ak moom, moom waxaale wuñ, moom yàqu na itikaaf ga yàqu na. Kon lii masala moo xam ne wuute amu si ci lii mu wax ne wa kadhalika man jaamaa, ki sëy fiihi ci itikaaf googa laylan guddi la ko def, aw nahaaran wala bëccëg, naasiyan moo xam dafa fàtte, aw mutaammidan wala fàttewut moo ko tey, itikaaf ga yàqu na. Loolu dafa bokk ci li ñuy tuddee mubtilaatul itikaaf, yi yàq itikaaf, yi yàq itikaaf, nga xam ne itikaaf ko moom yàqu na, xanaa beneen mu yéenewaat. Mu ne wa in marida xaraja ila baytihi fa ida saxa bana ala ma taqaddam. Mu junj fi nag loo xam ne yeesaay du coobare nit ki muy génn, bu fekkee ne daa am lu ko gaar loo xam ne du coobareem, nécessité la mu génn, mu ne kooku mën naa génn sa jàkka ja, bu demee ba loola sotti mu ñëw continuer, du yàqu. Mu jox ci niral muy mu tawat, wa in marida, bu fekkee dafa feebar, dafa tawat, xaraja ila baytihi, feebar ba mënatul des ci jàkk ji, mu ne mën naa génn dem këram, mën naa dem génn dem këram wala niral la. Bu fekkee it ne du këram la lañ ko war a yóbbu, dañ ko war a yëkkati yóbbu hôpital, la même chose, yóbbu ko faju ko ci gàttal. Fa ida saxa, bu demee ba wér, bana ala ma taqaddam, mu dellu si waat tabax ci li weesu woon, maanaam jokk itikaaf ga la mu jotoon am ci ay fan, feebar bi gaar ko, du yàqu, day continuer. Loola mooy kon mbir yi nga xam ne mën naa génne nit ki ci itikaafam te du yàqu, ndax mbir yi génne nit ki ci itikaaf mënees na koo séddale ñaar. Am yoo xam ne li ñuy tuddee darura la, darura muy nécessité, génn faj ay aajoom ci dem toilette, génn ngir lekki, ndem lekk du ko fekk ci jàkka ji, jàkka ji bu fa toogee du lekk, fa mu génn, yooyu darura la. Baa mu feebar ba war a génn ñu faji ko, yooyu du yàq itikaaf, yooyu du yàq itikaaf. Am yoo xam ne ay xaajaat shar'iyya la, maanaam yu mu aajowoo la, aajo na ko def, waaye du taba, maanaam du loo xam lu mu aajowoo la, lu nécessaire ci aw yaramam, waaye yu sharia ñaaxe la, wala lu ñu war a def la, yu sharia ñaaxe, comme par exemple seeti ku feebar wala topp ab janaza, dem toppi ab rob ak yu mel noonu. Loola moom boroom xam-xam yi dañ lay wax ne du ci def lenn lu dul loo xam ne da ko chartaloon, da ko defoon charte.
Avant muy dugg itikaaf ci ñenn ñi. Ñenn ñi ne la même charte sax bu ko defee du tax mu dem. Bu yëgee ni diw daa feebar, du génn dem di ko seeti. Bu yëgee ne diw wàññeeku na, ñu ngi koy jullee, dañ koy dem denc, loolu du tax mu génn dem. Na ko ñeneen def, waaye moom bokk si. Mu ne fii wa kadalika ida xaadat almu'takifa, maanaam mu jokk ci li weesu woon ci nit ki bu feebaree mën naa génn. Mu ne wa kadalika ak noona bu dee jigéen la mu fekkoon ko ci i'tikaaf, ngant daal di ko fay dab muy alxayd, mu gis ay réglam, kooka day génn, darura la. Loolu mu juñu la ci masala mii di i'tikaafu jigéen, ndax jigéen dafa i'tikaaf am déet? Nga déggee si ne kon jigéen dafa i'tikaaf, mën naa i'tikaaf, waaye nag borom xam dañ ko tegal ay charte kañ lay dagan ci moom jigéen mu i'tikaaf. Ndax des bi ñu leen junju sànq ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, su ne Aïcha nettali ko ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan i'tikaaf 10 fan yu nekk yi mujj ci weer koor, mu ne ay soxnaam it gannaawam dañ ko daan def xatta tawaffaahu Allah. Moom Yonent bi da ko daan def ba ni ko fi borom bi tabaraka wa taala jëlee. Wa atakafa azwajuhu min baadi, ay soxnaam it dañ daan i'tikaaf gannaawam moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne kon jigéen mën na i'tikaaf, waaye ci kaw charte. Charte ba mooy lan? Ñenn ñi ne mu i'tikaaf ak boroom këram par exemple ci jàkka ja, wala koo xam ne mahramam la foofa ci jàkka ji, kooku di i'tikaaf ak moom foofa. Wala beneen charte bi mu nekk jàkka joo xam ne ju yaatu la, boo xam ne du xat ci jullikat yi, moom ndaw si ñëw occupé fa benn place boo xam ne nit ñi bu ñëwee di julli si dañuy am problème. Bu boobaa daganul ci moom ndax lor da ci juddoo. Loolu lépp bu fàddoo mu nekk foo xam ne daal fu yaatu la, mën na fa am barabam boo xam ne jot du joteeg jullikat yi dara, yaatu na yaatuwaay boo xam ne moom ma nga ci barabam, moom ndaw soosu ak borom këram wala mel noonu, boobaa mën na atikaaf. Ku mel noonu lay wax fii ne la kon bu fekkee am na ngànt ci diggante bi, dagan na mu génn. Mu ne wa xurmatul i'tikaafi alayhima fi lmaradi wa ala alxaidi fi lxaydi, maanaam dafay mujj araam ci ñoom, maanaam nit ki doon i'tikaaf, ndaw si demee ba gis ay réglam, la chaque ne dootu des ci jàkk ji, dafay génn. Maanaam jigéen dañ koo tere ci période yi muy gis ay réglam muy dugg ci jàkk, muy dugg ci jàkk, kon dafay génn. Kadalika ki feebar, waxoon na la sànq, maanaam kooku nécessité moo koy génn. Laa yukallifu allahu nafsan illa wusaha, du toog foofa di alak boppam, na dem faju ji. Du ne ah, comme ci jaamu Yàlla nekk rek, feebar bi dem, man du ma faju ji, man naa toog fii, Yàlla lu mu def rek noonu la. Déedéet yaa axi, wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Wa kadalika Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane Yàlla amul tawat ju mu def rek lu wutal na ko, amul jàngoro mbaa tawat lu wutal na ko garab. Tadaawaw ibadallah, na ngeen dem faju ji yéen jaami Yàlla yi. Donte ne borom wuti nañ ci ndax wareef la am déet. Mu ne fa ida tahurat alxaidu aw afaaqa almaridu laylan aw nahaaran rajaa saata idin ila almasjidi. Jamono joo xam ne moom ndaw soosa demoon, dem na ba set ci ay réglam ba sangu, kadalika moom mi tawatoon dem na ba wér, sa saasa nee na sa saasa lañuy dellu, ndax dafa am darura bu leen mayoon, bu leen génne woon. Darura boobu jeex na. Te boroom xam-xam yi dañuy wax ne ahlul usul qawaid ad-daruratu tuqaddaru bi qadriha, darura dees koy natt ci na mu toll, bul xaabaabal. Buñ la ne lii darura moo tax ñu may la ko, nga xiif ci àll bi ba waaja dee, ñu ne la mbaam xuux mi mala médd mi dagan na nga lekk ko, dagan na nga lekk médd ndax dangaa xiif bay waaja dee, mooy dagan na nga jël ci loo xam ne Mën nga see faj sa xiif boobu ba doo dee, waaye du bu si xaabaabal di toog di lakk rek di lekk mbaa nga kii, déedéet. Ad darura tuqaddaru bi qadriha. Comme ñii darura moo leen génn woon te da leen a fekkoon ci jaamu Yàlla joo xam ne waruñoo génn foofu, ñu ne leen ah comme darura am na mën ngeen a génn. Nee na jamono joo xam ne loola teggee ko na ci ñoom, saata idin, sa waxtu woowa sa saasa la ñuy dellu sa jàkka ji. Wala yaxruju almu'takifu min mu'takifihi illa li xaajati al insan. Mu dellu sa lañu waxoon sànq ne kii i'tikaaf du génn si fa muy i'tikaafee lu dul besoin bu muy am moom nit ki si boppam, ci dem wanag, dem tuuri ndox, dem sangu ji, loolu rek moo koy génn. Kadalika dem lekk ak naan, bu fekkee lekk ak naan du ko fekk foofu ci biir jàkka ji. Mu ne wal yadxul mu'takafahu qabla ghurubi shamsi min al-laylati allati yuridu an yabtadi'a fiha i'tikaafahu. Loola fekk la ñu waxoon kañ la i'tikaaf di tàmbali, maanaam yow da nga yéene i'tikaaf 10 fan yi mujj ci weeru koor, guddik 10 fan yi mujj ci weeru koor du tàmbali lu dul na la fekk foofu balaa jant bee so ci bëccëgu 20, bëccëg bi nga xam ne woor nañ ci ba am 20 fan, comme ëllëg insha Allah bu ñu amee 20 fan, 20 fan mat na, tege nañ ko côté. Avant jant bee so jour boobu war na laa fekk fa ngay i'tikaafe, nga xam ne bu jant bi sowee ci la guddig 21 fan di tàmbali, guddig la 21, bu jant boobu sowee ci lay tàmbali, war na laa fekk foofu ci lu ëpp ci borom xam-xam yi tànn. Ndax ñenn ñi dañ naan la mën ngaa bàyyi ba fajaru bis ba ngay tàmbali i'tikaaf, nga jullee fa fajar daal di tàmbali ci i'tikaaf. Jëlee ko ci xadis bañ leen waxoon ñoo ci as-saxiix ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu julliwaan fajar la daan dugg ci barab ba mu daan i'tikaaf. Waaye ñooña dañ leen a tontu ci ne jubluwuñ ci ne ci la tàmbali, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jàkka ji dafa daan am barab boom dañ ko fa daan defaral, mu fa daan dugg di fa wéet ci i'tikaaf. Foofa la daan def bu jullee fajar dugg fa moom kese, kenn du ko fa fekk. Waaye jëmmi mu nekk ci biir jàkka ji avant loolu, xadis bi waxu la loolu, ma nga fa woon, ma nga fa woon. Kon guddi ga jiitu bis ba nga xam ne moom ngay wàññi ne moom la i'tikaaf di tàmbali, guddi googu balaa muy tàmbali, muy balaa jant baa so, na la fekk ci. Moo tax fii mu ne la qabla ghurubi shamsi, balaa jant baa so, min al laylati allati, ci guddi ga nga xam ne moom la bëgg an yabtadia fi i'tikaafa, ci la bëgg a tàmbali i'tikaaf. Mu ne wala yaudu maridan, moom mi i'tikaaf du seeti ku feebar, wala yusalli ala janaza, du fekkee ab janaza bu ñuy jullee ab néew, wala yaxruju li tijaara, du génn ngir di jënd ko jaay, di commerce. Non, loolu jeex na, maanaam day dogu ci ay liggéey àddinaam ak yooyu noonu, moom pare na si. Moo tax di ñeetee ne la man de bëgg naa itikaaf, waaye saa su ne damay xëy dem liggéey, ma wàcc ñëwaat. Déedéet, loolu mënta nekk, mënta nekk. Wala damay itikaaf waaye saa su ma amee client damay génn fële taxaw waxaale ak moom, après ñëwaat. Mu ne wala yaxruju li tijaara wala sharta fil itikaaf. Mu la ñu waxoon sànq, daa am borom yu tànn ne bu fekkee jaamu Yàlla lu mel ni seeti ku feebar wala topp jinaasa, bu ko chartaloon avant mën naa nekk. Mais ñoom ci ngiru Malik dañ naan la même boo ko chartalee, moo tax mu ne wala charta fil itikaaf, amul ngay itikaaf di teg say charte. Dangaa bëgg a itikaaf, pare nga duggal. Ay charte ñoom amuñu ko, ñoom ci ngiru imam Malik rahimahullah. Mu ne wala ba'sa an yakuna imam al masjid, dara nekkul ci mu nekk moom imam jàkka ji, te itikaaf te jàkka ja dara nekk ci.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam imaamul mursalin, moo daan imaam ba, te mooy sayyidul mu'takifin, da daan i'tikaaf moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne walahu an yatazawaja aw yaqida nikaaxa gayrihi, loolu du yàq i'tikaaf. Dagan na ci ñu may ko soxna ci biir i'tikaaf gi. Yatazawaj mooy ñu may ko soxna. I'tikaaf ba sa digg ba ñu fekk ko ne ah Xuseen, yow tey dañoo ñëw ngir kiyal la fasal la. Dagan na, yàqul i'tikaaf. Nañ la ko may rek, nañ la ko may rek te yem foofu, yow nga denc ko ba si kanam ba i'tikaaf bi jeex, dagan na. Aw yaqida nikaaxa gayrihi, wala moom mooy maye, bu mayee ab sëy dara nekku ci, ndax lii mu lay wax fii, ndax lii dafa am jaamu Yàlla yoo xam boo si duggee loolu dañ la koy tere. Lu su mel ni aj, boo xasee ba armal kenn mënu laa may soxna, yow mënoo takk ab sëy ci xaj, dafa bokk ci mahduraat al ihram, mais ci i'tikaaf loolu kenn terewul. Wa man i'takafa awwala shahri aw wasatahu xaraja min i'tikaafihi ba'da ghurubi shamsi min axirihi. Wax na la sànq kañ ngay dugg ci i'tikaaf, kañ lay jeex nag ak kañ ngay génn. Mooy jour ba ngay compter ne ci la sa i'tikaaf di jeex bu jant bi sowee. Par exemple bu dee 10 jours yu mujj yi nga i'tikaaf, ñu woor 29 jours daal di séntu, wala 30 jours daal di séntu, bu ñu gisee weer wi, bu 29 sax bu ñu gisee weer wi, ndax 30 moom jarul séntu. 30 ba bu jant bi sowee rek i'tikaaf ba jeex na. Bu jant bi sowee, fu jant bi sowee i'tikaaf ba jeex na. Maanaam fan ya nga yéene i'tikaaf, boo compté fan yooyu ba mu mat, dernier jour bi bu jant bi sowee sa i'tikaaf jeex na. Mu ne wa in i'takafa bima yattasilu fi i'tikaafuhu bi yawmi al-fitri, bu fekkee ne dafa i'tikaaf nidir te i'tikaafam googa dafa lëkkaloo bisu korite, daf saa bokk, fal yabit laylatal fitri fi l masjid, kooku moom guddi korite da ko ci boole, fa lay fanaan sa jàkka ja, xatta yaxduwa minhu ila al musalla, sa jàkka ja lay fanaan. Bu xëyee muy jouru korite, foofu lay xëyee moom sa jàkka ja dem julli ji te jullikaay ba, muy julli iid, jóge fa ñibbi. Waaye guddi googa du ko wàcc, ndax moom moo ko def, moom moo nidir i'tikaaf loo xam ne dafa lëkkaloo ak korite. Kon loolu mooy farq bu fekkee ne nidiru ko woon, bu jant ba sowee i'tikaaf jeex na. Bu jant ba sowee mooy weeru koor jeex na. Gis nañ weeru shawwal, gis nañ weeru shawwal dañuy xëy daal di julli, bu jant ba sowee mën naa ñibbi këram. Kon loolu la jublu ci wane i'takafa bima yattasilu fi i'tikaafuhu bi yawmi al-fitri. Wala ci ñoom ba léegi ñoom malikiya, comme dañ ne la même bu dul nizir, comme dañ ne la mënu i'tikaaf lu néew 10 fan, nga i'tikaaf nga xaw a tardé, nga waroon a dugg guddig le 21 bi, yow nga ñëw dugg guddig le 22 bi, kon sa i'tikaaf bi day manqué benn jour. Ñu ne la comme dafa manqué guddig boobu danga ko ciy boole, xam da ngay xëy korite bi nga xëy jàkka ja dem julli ci, sa i'tikaaf soog a jeex. Waaye ala kulli xaal waxoon nañ la li wér ci masala moom, ndax même mii dañ see wuute kañ la i'tikaaf di jeex. Ñenn ñi ne bu jant ba sowee jeex na, ñenn ñi ne faw nga xëy jour korite mu soog a jeex nga fanaan fa. Waaye li wér mooy bu jant bi sowee fa lay jeex. Kazalika waxoon nañ la li wér ci ne i'tikaaf du charte mu nekk 10 fan, mën naa gën a néew noona. Fii la yem moom borom téere bi ci baabul i'tikaaf. Comme ni ñu ko waxee woon, ñu amoon yéene benn fàttali bu gàtt ci bunt bi, jagleel ko mbokk yi ak ñi nga xam ne am nañ yéene ko taxawal, waaye insha allahu taala xëj na mu nekk ci waxtu yi di ñëw. Wallahu taala alam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.